Welma Boutique, l'habilleur des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70% ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs ya moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.
Yaakaar naa ne Jaxaay jóg, ñëpp jóg. Kii bu jógee Ndakaaru jóg, Fass, Benno, Colobane, Gueule Tapée, ah muy ñaari jaay prek nag. Combat jaay bii moom, combat jaay prek laa ko tuddee. Papa Siteu, maa ngi lay bëggee.
Waaw, maa ngi lay ziar. Di wax bisimilah na wàlla yàlla, jërëjëf borom Touba, jërëjëf borom Touba. Di nuyu presse bi fi teew yëpp. Di nuyu mafia Bali 11 bi ma fi àndal. Di nuyu Jaxaay bi may jógee. Lu ko dalee Jaxaay, cité gendarmerie, 12B, 11B, bàyyi ma fépp, Jaxaay 1. Waaw, maa ngi bëggee ñëpp daal, di leen nuyu, di leen wax seen doom am na combat, seen rakk, seen xarit, seen lépp am na combat. Di woo ñëpp ci combat bi nag. Waaw, bàyyi ma kenn.
Am na combat nag, ki muy bëre nag mooy Boy Plateau, plein Ada Fass la nag, ah jaay prek la nag. Maa ngi lay bëggee.
Waaw, onze billah, bisimilah, inna wala yàlla. Ginnaaw ma sant yàlla, julli si yonent bi, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di yërëm suma yaay, di sant sam papa, di si teg di naan xat faxa kabala xat basa fadala fa duru wala wa nafsu jaay. Di bëggee Ndakaaru bu ma jugee, xam nga, di bëggee aduna, di bëggee waa Ñaaco Keer fu ma juddoo, waa Fass, Colobane, Gueule Tapée, Médina, bàyyi ma kenn, Ndakaaru Njaay jël Jóob yëpp, sama dëkk, xam nga, waa Kokki, di leen bëggee bu wér, waa Louga tamit, bàyyi ma kenn, sama bàjjen yeeg sama maam yeeg ñëpp ñu may ñaanal. Di nuyu sama sëriñ yëpp, képp ku may ñaanal rek maa lay siyaar, di leen màggal bu baax a baax a baax. Di nuyu sama mbokk espagnol yi, ah, di leen naan yo pidan perenda todos ay quiero hogar por mi coches mira la victoria. Waaw, yo quiero ay dar xami madre agradezco a todos mi ciudad.
Xam nga nga war a bëreel?
Xam naa ko kay bu baax.
Ki ndaa la de.
Waaw, moom la rek, yàlla baax na.
Lu tax nga jël ko?
Waaw, war ko jël ko, duma ko daan ko rek, incha allahu rabbi.
Siteu mii.
Kii du dërëm, kii bu ma ko nee ñurub ñarab, mu xam ni man may guney faramba cee cuku cuku naanaa dàq daw gën a gaaw, du ma daw te ku daw ma ree la, ki du ma ak moom sax wajee fi ne nii rek.
Ah, dégg nga ko, jege si ma tuuti, jege si ma. Dégg nga lim la wax?
Bokar, waaw, xam nga man li may wax ak moom bëriwul, parce que kii ñi xam làmb tey gëstu làmb sax xam nañu man ak moom du ñu ay naataango.
Combat la nag.
Barki Serigne Touba Mbacke, du ñu ay naataango.
Combat la.
Dëgg la nag, bu ko neexee mën naa ko bàyyi ak wax ji. Combat bi laaj sama diggante ak wax, dama koy jël teg ko nee, parce que combat bi dafa am li ma ci war muy jëf. Baye Fall yëpp loolu lañ ma wax, mbër soxlawuñu wax, soxlawuñu dara.
Waa Siteu, maa la gën a doon Baye Fall foofu, ma jaxaseeg benn Baye Fall. Yow lamb kenn xamul la, sama koñ maa tax sax ñu lay miñu min sa tur, nga naan ay du ñu ay naataangoo ci lamb. Man foo ma waaye yow ku ma déggul xam nga ma, barki alxuraan. Xam nga affaire du ay fii, yow xam nga ni daa am nu mu demee sax moo tax mu demee nii, mais billahi wallahi, au contraire man maa ne man ak yow du lamb. Te billahi wallahi wa taalaahi, ngir yàlla leen rek laa la ñaan.
Bés ba loo bëgg ak moom bés ba?
Lu may def sama bopp du ma koy, lu ma nar a def du ma ko wax kii, mais leen daal xam naa ko, ma ko téye moo xam ne li ma ko li han wa cukali hen maa ko gën a bandi foofu.
Li ma ko li han ma cukkali hen.
Billahi Boucar.
Waaw.
Parce que Serigne Touba laa la watal, kii lii la am ci làmb ji, dama koy bàyyi ak wax ji, parce que xamul tax man dafa am lu ma war, xale laa, ma am ci yu ma jógee yu bari. Xam nga Baye Fall yónni ma, yàqamti ma. Barke Serigne Touba Mbacke, maa ngi woo ñëpp Bokar, bàyyi ma kenn. Waaw, ñëpp ñu war a jàpp ci combat maa ngi leen woo, ku ci mel ni suñu grand Moutali Fall, Séri Mayram Sarr, maa ngi koy woo. Bàyyi ma kenn, di woo grand Assane Diop, xam nga, di woo suñu grand yëpp, ñoom Alaaji Ndongo 100% Jaxaay bi, di woo suñu chef de quartier, di woo maire Jaxaay. Waaw, di ko woo bu baax, muy jaane, ñu koy woo mu jàpp si combat bi, ne ko sa doom am na combat. Di woo nuyu sama waa fag si club ñi nga xam ñoo nekk Jaxaay 2, muy Ahmed di président bi ak ñoom Mbaye ak sama gars yi. Di nuyu wa di gërëm nag Bali 11 bi bu baax, aw ma seen fay, sama boy yi dañuy sonn si man, barki Serigne Touba Mbacke. Kon dama am lu ma leen war a indil, am lu ma leen war a delloo.
Jege sil koy woo.
Man damay woote rek parce que incha allah rabbi bés baa maay gërëm, parce que damay wuyoo sama tur quoi. Xam nga, di woo waa Fass fu ma dëkk. Bamba Fall maa ngi lay woo ci làmba ji, Maki Tara, waa Ultra Ada Fass bi, combat bi seen combat la, Asin to sama njaago bi ro ñoom Cheikhou Mané gaa yëpp. Comprendre, di woo jamalien yëpp, incha allahu rabbi ma jàpp ko yóbbu ko jamal jëlee ko jalal, incha allahu rabbi. Di woo ñëpp nag, képp ku may jàppale.
Di wax sëñ Fall, ah, lamb ji sa lamb la. Am moo joon lamb ji sa lamb la. Waaw, maam seeni la grand saltige, lamb ji sa lamb la, comprendre na? Waaw, di woo ñëpp, képp ku may doon jàppale rek maa lay woo. Abakara, lamb ji tamit, waaw, sas nañ loxo. Di woo ñëpp, di wax su xam rek na ma gars yi ñaanal, jàppale ma, man du ma kii. Waaw, kii daa am si kii tey sañu sax wax parce que daa am si mu jógee.
Kon jeex na.
Yeah.
Ay ca, rendez-vous le 18 ah.
Sant sama waa ASC rek ñi nga xam dañoo dem final, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen ndam. Muy ASC Jamal. Waaw, di nuyu waa Kër Mbaye Fall, ñoom Kara Noreyni, di nuyu waa Sikamba, waa Jamagan, sama grand gaawaan, doomu ndeyu Sita. Di woo Abdou Seck bu baax si combat bi. Di wax nag combat bi sama benn géwal laa ko tuddee, muy Galas Tama. Waaw, di géwalu 11B, di géwalu fépp, ñoom as, ñoom ñëpp maa ngi leen di bëggee. Di bëggee daal baale yo 11 bi rek, di leen wax nag waaw, ñi ngi ñëw incha Allah indi leneen lu bees tax. Kii du maag moom sax, barke Yàlla.
Bëggee wax leen ma de, ma ci baal leen ma de, micro yi, bopp yi ñooy ngande bopp yi. Ay ca waaw, c'est bon. Ay ca waaw, ba léegi rek ñu ngi ak beneen combat rek bu Yaram Aar tëgg, ni ma leen ko waxee rek. Yaram Aar nag, ah, ñëw nañ nekk gan ci làmb ji, waaye yaakaar naa ne ñu ngi innové, ñu ngi def ay plateau yu ama ama am solo yoo xamante ni te yaakaar naa ne bokk na ci liy doxal làmb, waaye bokk na ci liy protéger promoteur, parce que làmb nekkul tëgg grand combat rek toog fa di xaar. Da ngay tëgg combat yoo xamante ni tey day jaral amateur yi ñu ñëw te waaye yaakaar naa ne Sey Jàmbaar ak Guy gi muy toog, ku ko boole si bés boo xamante ni te yaakaar naa ne Pape Ndoye qualifié si la ñuy bëre, dina neex. Sey, maa ngi lay bëgg.
Waaw, auzu billaahi mina sheytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Waaw, ndekkeegu ma nag, parce que teel naa fi ñëw lool, parce que dañu waxoon heure, donc pour respecter heure boobu ñu teel a ñëw.
Sey, xanaa ndekkee ko? Dëgg la.
Waaw, mais ginnaaw bañ sant Yàlla, julli si Yonent bi, ñoo ngi nuyu di sant suñu ñaari waajur. Xam nga, di nuyu ñi fi nekk ñëpp, mbokk internet yi, di la nuyu. Xam nga, di nuyu Tëngéej gi ma jógee, di nuyu waa Parcelles, di nuyu waa Bargny, di nuyu àdduna yëpp, di nuyu waa Fandène nag, sama waa dëkk, maa ngi leen nuyu bu baax a baax.
Guy gi, ziar naa la.
Maa ngi lay delloo ziar bu baax a baax a baax. Ginnaaw bañ sant Yàlla, julli ci Yonent bi, ñu sant suñu ñaari waajur, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Saliou, suma yaakaar tey ëllëg. Di nuyu presse bi, maa ngi leen ziar bu baax a baax a baax, di la nuyu yow suñu mag, suñu grand, suñu xarit. Di nuyu la Diop, xam nga, di nuyu suñu ménager Ras, di nuyu waa Pikine ñëpp, 200% Pikine ñëpp, maa leen nuyu bu baax a baax a baax, di leen bëgg, di leen jox seen wàccuwaay. Di nuyu suma adversaire, di ko ñaanal jàmm.
Ngeen war a bëri nag le 18 incha Allah rabbi, xam nga ki nga war a bëri?
Waaw, xam naa ko bu baax a baax a baax. Xam naa ko bu baax, te lamb moo ñu boole. Du dëgg. Leneen boole ñu quoi.
Doomi mbër rek mbër.
Waaw, doomi mbër rakk mbër la. Man Pikine laa juddoo, kapaaru Boña laa juddoo, Ama Baldé ak Eumeu Sène. Dara lamb jaaxalu ma. Waaw.
Nee na dara lamb jaaxalu ko, rawatina nag yow.
Waaw, kon kii bu ko dara laa ma jaaxalul, xaw ma man lu ma war a def quoi. Yaa moom ni ma xamee, man noonu laa ko xamee.
Xam nga ko?
Xam naa ko bu baax, koñom fa laa nekkoon, sama papa fa laa amoon kër, ñetti mbaar fii, foofu lañ dëkkoon. Kii ab tailleur la. Bu ma saan bu école daan tëj, dama daan ñëw foofu di liggéey, bu sama tuwee xootee ko moom moo ko daan ñëwal. Kon man xam naa ko bu baax.
Tailleur ñëw dugg ci làmb ji.
Waaw, moom loolu la ba tey, est-ce que nekkul si métier bi ba léegi sax? Kon man xam naa ko bu baax daal.
Xam nga ko bu baax. Ah, sa waay xam na la de.
Waaw, tailleur laa juumul de. Ma xam naa ne mi ngi may topp bu baax a baax a baax. Mais na topp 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 topp, na moytu dugg fu mu warul dugg rek. Waaw, lamb du loolu quoi.
Xam gi mu la xam du la handicapé?
Non, lu may handicapé la may handicapé, man may xale bu ndaw. Di entraîné ko débuté, lu may handicapé ci liñ ko wér, nañ ko wér foofu na ba 18. Sa waaye coow li ci bënn teen bi gaañ amul baat la rek. Waaw.
Ayca, nee na coow li si pindu teen bi gars yi amul baat.
Alors ay wax la rek, gis nga nit bu amee moom contrat da nga ko war a topp, man loolu laa gëm. Yee, man kii dama koy topp.
Bañ a bàyyi dara.
Yee, sama téléphone sax moom photom laa jël def ko profil pour saa yu ma taalee rek xam ne man kii laa war a jàmmaar lool.
Xam ne am na lu lay xaar.
Xam ne am na lu may xaar. Am ak moom contrat moo tax ma koy topp di ko lijjanti. Su ma amoon soxla ba biir këram dama fay dem jëli ko ñëw wala koñam.
Déet waay.
Waaw, si contrat bi rek moo ñu liyee nag.
Loo fas yéene ak moom le 18?
Waaw, li may fas yéene moom le 18 mooy ñëw comme li ma ko daan def rek. Te man kii lenn moo ma jaaxal. Moom lan la xool si man ba ñeme ma, wala man ban ñàkk fayda la gis sama kanam ba ñemee jël sama avance? Man loolu jaaxal na ma trop. Yaakaar naa nag si ñaari combat yi ma jógee nii sax moo tax mu ñeme ma jël sama avance ni ma ko bëree nii.
Waru laa ñeme.
Non, man yaakaaruma ne war na ma mën a ñeme quoi. Man laajal ma ko loolu noonu lu tax.
Sa waaye nee na waroo ko ñeme de.
Xam nga làmb dafa xaw doy waar. Làmb mënoo ñëw ci benn affaire rek ni diw ñemew ma wala lii wala laa. La joom mi ngi ni laaj ko, du mu bàyyi ma fenn. Ay adversaire lañ fi woo, barke alxuraan, ñoo xam ne biir parcelle lañ dëkk, barke Seydina Mouhamed, li ma la ba amul Yàlla moo ko daan. Biir parcelle.
Waaw.
Ñu delloo avance, barke alxuraanu karim.
Da ngay wax kay.
Ak Yàlla bu ma ko daan.
Nee na ay parcelle ay avance am, waaw, yaa ma dégg nga sax li mu la wax.
Waaw, mais loolu moog ñoom la, loolu moog ñi ko dellool avance bi la. Man ñaata nit ñoo ma dellool sama avance? Ñaata nit ñoo ma dellool sama avance? Mais loolu moog ñi ko dellool avance am la quoi, ñoom la concerné ñoom ñaar. Mais Non, man dama lay laaj yow lan yow kii xam nga la moo tax mu ñeme ma?
Yow loo fas yéene sa diggante ak moom?
Sama ñaari combat yi ma jógee nii sax mu am nu mu fa demee moo tax mu ñeme ma. Parce que
Daa am loo yaakaar, waaw.
Ku xam guy gi xam ay raay ragal ñëw ci moom.
Dama laa jox cër, naw la si li ngay bëre. Xala mu dox loolu nag, su ma nawle nga. Du ma la manque de respect, du ma la def dara, mais bis man a yow ñoo ko bokk. Ngala buñ nangu kenn ëppale ñu ci. Nañ bokk cercle bi rek, buñ ko séddoo ak ñoom, buñ ñu ëppale ci dara.
Loo fas yéene sa diggante ak moom?
Si dégg nga ma, buñ ñu ëppale dara ci bis man a yow. Mobilisé ma mobilisé, ñëw dëggal suñu boobu. Quel meilleur gagne. Samedi lay tombé, dimanche ku nekk bu daan dem seet sa morom dimanche bi. Léegi ñu xool leneen.
Kuy seeti morom?
Jàmbaar, yaa ngi am combat bu métti, barke alxuraan. Yàlla ñu yàlla ma talafi ci li nga yaakaar ne bañ naa la ay guy gi téer laak ñëwal ma ñawal la.
Nee na nga ñëw mu ñëwal.
Waaye kii déggoo li ma la xanaa yére bi may indi esaat bi may bëre seeg moom, bu ko neexee ma jox ko tisi mu ñëwal ko ko, loolu problème. Lamb ji La moom mu ngi wax boobu ba léegi, lamb ji fi nga ko teg ak fi nga ko teg, fi nga ko teg.
Loolu wóorul de.
Lamb ji tegu ma ko fenn fudul si entraînement, ànd ak samay mbokk ñëw. Te combat bi nii maanaam moo ngi wax si côté mobilisation, ki si ëpp mbooloo yàlla na ko yàlla may ndam. Combat bi dama ne la 5 bolok laa ci bëgg ak 10 car kese. Maa ngi koy teg si loxo monsieur le maire Omar Ciss, mu jëndal ma 5 bolok yëpp. Gars yi réglel ma 10 car, ma ñëw duy stade bi, jàpp ko daan ko incha allah. Loolu laa sekk ak moom, sekk maa moom si ay wax ju bari yi. Waaw, maa ngi woo ñëpp nag, xam nga ñu ñëw jàpp si combat bi, jënd si jënd billet yi quoi, parce que ñun mobilisation rek moom lañ ji di soo waa bergerie Ahlou Laye, sam père Fodé, ah ñoom Alsane, ñoom Badou, ñoom Lamine, ñoom Zal, ah di si woo président Lamine Diop, waaw président New Vision, mu ñëw jàpp si jënd si ticket yi. Di si woo Adja Roxee Daba Diop, suñu député bi, ah di woo sama ndijaay yëpp nag, di jaraaf Tanor Kane, le grand jaraaf de Rufisque et département, maa ngi lay woo. Ñoom Serigne Ibrahima, waaw ñoom Ibrahima Coxo, di ñaanal tamit sama ndijaay yi nga xam ne ñoo wàññeekoon, Baye Issa ak Papa Jibi, yàlla yërëm leen, xaar leen aljana. Di woo Père Ib Diagne, di woo tonton Mandiaye Meng, Mandiaye Meng laay borom Espagne, borom Thiawlène ak xaritam Ba Ndiaye am di maa ngi koy woo. Di woo Faya bu Ñoojoor, di woo Véligno Ndiatop mon frère, di woo grand Ibou Seck bu Petit Lo, ta Mama Diop, famille Mbène Ngone Ndiaye bi yëpp, di ko teg ci loxo Satan nag. Di nuyu sama tante yëpp, di woo waaw Ada Kolobane mu ñëw jàppaat si, Ousmane Ndiaye yee ñuy togg sama añu combat bi yëpp, maa ngi leen woo si combat bi ñëw jàpp si bu baax a baax. Di woo Baye Ité Jali, ah Bunaama Jugu Moussa Samb, ñoom Maam Ñaaw Laay Ndiaye, xam nga di woo nag petit, waaw ñii ñëpp dañoo war a jàpp si combat bi. Petit Lo maa ngi koy woo, combat bi sa combat la. Karbala Ndoumar, ñoom Samba Sow, ah ñoom Jules, waaw ñëpp rek, Ronaldinho, Eumeu Sène Junior, di ñaanal tamit Cheikh Super Diamono, Eumeu Sène Junior ak waaw Ronaldinho, yàlla may leen ndam si le 11 bi quoi. Di ñaan aussi yàlla may ma ndam si kaw guy gi mi incha allah.
Koy woo guy gi?
Waaw, damay delloowaat rek di waat waa Pikine bu baax a baax a baax a baax a baax. Pikine sama gox, ah 200 % Pikine maa leen di woo. Di woo Boña, suma mag, suma papa, suma xarit, suma kilifa, maa ngi koy woo bu baax a baax a baax ci combat bi. Di woo Sokhu Sokhu Boy, ma lay waat bu baax a baax a baax ci làmb ji, Eumeu Sène, Ama Baldé. Di wax combat dafa may pare bi ma koy bëreel pee ci Faramarel. Faramarel maa ngi lay woo ci combat bi, combat bi sa combat la, yow laa koy bëreel. Séri Asu, xam nga Séri Asu Diouf, maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax a baax. Di woo sama yaay Bigué ci combat bi, yee sama yaay Bigué maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax. Di woo gars yëpp nag, xam nga waa Pikine, mën naa ne ñoom Mamoussa, xam nga Mamoussa Galas Mbacke, xam nga di nuyu Bamba, Bamba Bamba borom automobile. Bamba combat bi moom laa koy bëreel. Bamba borom automobile bi, xam nga xaaral rek mbër. Ah di woo gars yëpp, di woo Babacar doomu réew mi, maa ngi koy woo ci combat bi bu baax a baax a baax a baax a baax. Di woo sama waa koñ, di woo Laye Ndiaye borom la ci shop, Bagnes, xam nga Moussa Gueye, Moussa Ndiaye, xam nga gars maa lay woo. Di woo Matar Diagne borom di foncé, Ibulaay borom di foncé, suma mag, suma papa, suma xarit, grand Ibulaay, Ibulaay Diagne, maa ngi koy woo ci combat bu baax a baax a baax a baax a baax. Di gën a woowaat nag Bamba Design, di woo suma mag Adama Mbaye, suma mag, suma mag, suma xarit, maa ngi ko woo ci combat bu baax a baax. Di nuyu sama président Modou Gueye, Modou Gueye président AS Pikine, maa ngi lay woo ci combat bu baax a baax a baax. Mbokk yaay As Gueye, Modou ko Modou Domada, ñu maa lay woo ci combat bu baax a baax a baax. Ñoom ñëpp bàyyiwuma kenn. Waa Jidda, Jidda sama gox, Jidda sama ñor, maa leen woo ñëpp ci combat bi, bàyyiwuma kenn.
Nga ne koy woo?
Waaw, di nuyu rek xam nga Petit La, Assane Ndoye, Baye Sall ak Go. Waaw, ñoom Nger ak Siko borom mbote bi, maa ngi nuyu ñëpp, xam nga di leen ñaanal jàmm, ñoom dañuy sonn si man quoi.
Ay ca bëgge Coly Faye 2 ak ah ak waaw, man nag xam nga damay réer, yaa ma gën a xam. Ah ñoo war a bëri ak Pape Ndoye, mu war a nekk nag journée bu neex a neex a neex a neex boo xamante ni tey yaakaar naa ne ah képp kuy dund lamb rek jour ba ah di nga kontaan, parce que plateau combat yi ñu dugal si biir ñoo si am solo. Ñaar ñii nag si lañ bokk, muy Bass 2 ak Ouskara, mu nekk ne ñaari xale yoo xamante ni ku si nekk tey boo tuddee tëram rek sa xel dina am si jëmm ju mu dem. Ñaari jëmm ñooñu nag ñoo toog nii. Baal ma njëkkee nag ah ak kenn ki mbër, maa ngi lay ziar.
Delloo ziar, naka mu lépp jàmm?
Ci loo ne?
Sant yàlla bu baax. Ginnaaw ma sant yàlla, ju yonent bi, gëm sama ñaari waajur, di leen nuyu yéen ñëpp. Waaw, di nuyu fu mu jógee. Waaw, di sant di leen gërëm, xam nga waaw.
Mbër, bëgg naa la.
Waaw, delloo ba ginnaaw ban sant yàlla, julli si yonent bi, di ñaanal sama ñaari waajur fa nekk, yàlla na leen gënal fi ñu jóge.
Di leen ñaanal Yàlla yërëm leen, xaaral leen àjjana. Di nuyu presse bi fi nekk ñëpp, di nuyu sama adversaire. Waaw, di la delloo nuyoo bi quoi, mooy loolu.
Xam nga sa adversaire?
Kii non, xaw ma ko de.
Waaw, bëri ko xamul jamono ji mbaa wóor na?
Non, loolu garaawul, ñun ay bërekat lan. Bëre kun xamul loolu jaaxaluñu quoi. Caare lan dëkk.
Caare ngeen dëkk.
Waaw.
Waaye nag bëri ko xamul jaaxalul, waaye bëri mbër boo xamante ni te yaakaar dafa def ay preuve am ay qualité, macha Allah. Xam nga si moom dara dara dara?
Non, ñun loolu dañuy neex sax di bëre koo xamante dafa mën a bëre. Loolu dañuy neex ndax ñun caare leen dëkk, ay bërekat lan. Waaw. Bëre jaaxaluñu quoi, bëre bu mu indi rek fekk ka fi.
Nee na xamula te jaaxaloo ko.
Moom fu mu dëkk amul champion, man géew Yàlla dëkk. Waaw.
Caare am na ay champion kay.
Non, amul champion.
Caare Coly Faye, Ahmed Dem, Reug Reug.
Xaw ma leen de.
Khadim Ndiaye.
Xaw ma leen, man Balla Gaye laa xam. Waaw.
Loo xam ci moom?
Kii xaw ma ko, maa ngi ko doog a gis. Man maa ko may chance.
Ah, yaa ko may chance.
Ah waaw, ndax ku jugee ku daan Safara moo la may chance. Safara maa ko daan. Ku am cinq combats benn défaite maa ko may chance, xaw ma ko.
Yaa ko may chance.
Waaw.
Combat bi loo fas yéene?
Loolu yëpp daal amul chance. Waaw, maag moom la.
Waaw.
Si biir géew bi na bañ a daw.
Mu taxaw.
Waaw, na taxaw rek.
Nee na nga xaar ko.
Loolu neex na. Waaw, kon loolu sotti seeg def si la. Man du ma arrièreal góor, waxuma la mbër rek, góor du ma arrièreal góor benn pas. Man la Bës de alliance petit bu ñuul bi. Man lay waxal de. Ki bu jour waa du def dara. Mu def daanu. Xale laa ta mag la. Kii xool magam jëmm la te man xale bu ndaw laa, damaa nekk si yoon.
Nee na vétéran nga.
Coo jiwul.
Waaw.
Loolu yëpp jarul wax, jarul yàqamti. Ñëw na ba pare. Le 18 mars moom ñëw na ba pare. Waaw, ku deese yaay juraat. Ouskara kase.
Waaw.
Man kase.
Ngeen bëri nag bés boo xamante ni tamit ni nga ko xamee rek, ay champion ñoo siy bëri. Côté mobilisation beeg yooyu, fan ngeen si toll?
Déggoo ma xanaa, barki Serigne Bamba yu pare du commencé si premier combat ba grand combat.
Waaw.
Du ñu ëpp mbooloo.
Est-ce que moom du la noyé supporter?
Kii amul kenn, kii maa koy may sax, maa koy dimbali boobaa.
Parce que kii bëri grand combat bi Caaroy lay jóge.
Maa koy woo mu ñëw, ma jàpp ko daan ko jël bu yomb par force.
Dégg nga lim la wax.
Kii du gis du xool. Kii nii ngay gis nii. Kii du xool de, du sax gis. Kii fi mu dal baaxul. Fi mu dal Fi mu dal baaxul, fi mu dal moo baaxul.
Fu mu dal?
Ay mbokkam dañ kaa nax.
Dañ ko dugal si yow te xamul.
Waaw, te xamuma. Loo mën a liggéey weewoo nga liggéey ko te xam ne xale bu ndaw ngay bëreel, billaahi. Bu neexee suñu borom si kàttanu Yàlla dinaa ko daan jël bu rëy si kàttanu suñu borom.
Loo fas yéene sa diggante ak moom?
Lu mu indi rek fekk ka fi. Lu mu indi fekk ka fi. Di nuyu waa Caaray, di nuyu waat waa Caaray bu baax, Caaray gu ma jógee. Di ñaanal Coly Faye, yàlla na ko Yàlla may ndam.
Soo paree woote.
Coly Faye numéro 2, di ko ñaanal yàlla na ko Yàlla may ndam, sama tooma. Waaw.
Wooteel.
Waaw, di woo sama waa koñ rek. Comme d'habitude waa Caaray di leen woowaat, di leen wax ne man seen doom laa, maa ngi leen tàllal loxo ñu jàppale ma, gën maa jàppale. Waaw, te xam ne xale bu ndaw laa. Di woo plongeur yëpp, di woo gaali fi la tournée yi, capitaine yi. Di woo ku si mel ni Papando yi, ay Mandiaye, ah, ay Ngala Ñang, gaa yooyu noonu. Di woo ñëpp, bàyyiwuma kenn. Képp ku bëgg a jàppale Boss 2 rek, maa ngi lay woo nga jàppale ma si combat bi. Plongeur yëpp bàyyiwuma kenn, aw ma seen fay. Di leen woo si combat bu baax, di woo waa Touba, di woo sama mafia yi, waa gaynde gaynde yi, waa Touba Tefes, ah, waa armée bi, ñu si mel ni déggoo, waa beñ gàcce, xam nga, waa leer gi. Di woo groupe yëpp, di woo katos ayse yëpp yi nekk Caare yi, bàyyiwuma kenn.
Ous, koy woo, koy woo?
Man maa nga woo waa ASECNA, waa Guédiawaye, waa Yëmbal, ñëpp.
ASECNA daa mel ni Pape Ndoye fa lay jóge.
Waaw, di ñaanal Pape Ndoye, yal na ko Yàlla may ndam. Te day am ndam sax, day am ndam jox ko moom mu am ndam bu neexee Yàlla. Kii day xaar. Kii day xaar. Gaal yi ba pan, yëpp pan.
Gaal gi maa kay asal.
Nga ne gaal yi daa
Gaal yi ba pan. Gaal yi ba pan. Kii nii wax moo ko bàyyi si làmb ji, wax mbel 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 kese, da ngay noppi.
Kan ak kan nga woo?
Di woo waa ASECNA, xam nga, waa Géejawaay, waa Yëmbal. Waaw, ñoom Caawo, gars yi dañoo jàpp si contact yi, ñoom Sakes, ñaa Sakes, yal na ko Yàlla may ndam. Ñaa gars yëpp, waaw. Di wax nag sama waa koñ nañ jàpp si combat bi.
Rendez-vous le 18.
Le 18 mars, waaw, du yomb, ma dóor ko mu daanu, wóor na Yàlla.
Dëgg.
Welma Boutique, la bière des VIP. Mbégte mi tàmbaleeti na à partir du 27 décembre jàpp 27 janvier. Welma Boutique nekkati na en promo, moins de 30, 40, 50 ba 70 % ci ay njëgam. Lool laal Welma wàññil la ci dara. Costume de classe, Welma la fekk baax. Lacoste yu raar, chemise yi nag, ay chaussures basket, chaussures classiques. Accessoires yi nag du fa jeex: montre, parfum, ceinture ak ay yeneeni bagages. Accessoires sportifs yi moom mën nga fa ne gàññ, fees fa dell, ay maillot, blouson, crampon. Kon gars yi, yéexati ñàkk la de. Daw leen gaaw Sacré Cœur 3, ci ginnaaw boulangerie jaune bi, ci koñu Mbaye Dieye Faye. Welma Boutique mi ngi foofu. Wala ngeen woo ñu sax ci suñu numéro de téléphone yi: 77 555 21 67, wala sax nga woo ñu ci beneen numéro bii di 77 370 43 43. Welma Boutique, le prix s'oublie, la qualité reste.